Rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala jamii alihi wa ashaabihi wa man wala. Aynou Mady TV ñu ngi leen di dalal ci suñu deuxième numéro bi, waaye di ñaan Yàlla may leen ay dellu siwaat yu bari te def lépp muy jaamu Yàlla. Ziyaara rek ak ndokkeelaat suñu sëriñ Mawlana Muhammadin al Habib, mu tegal ñu ko suñu loxo sëriñ Xaaja Malik ad Dabbaax, waaye mu tegal ñu ko ci loxo xalifa bi Mawlana wa habibana wa sayidana wa cheikhana Sëriñ Babacar Sy Mansour, mu def ko ci loxo njaboot gi yépp, waaye ak umma al islamiya yépp. Waaw, ñëw ci deuxième numéro bi nga xamante ni mooy taqwallahi, ay tawazunu taqwallahi, wala sax lii nga xamante ni moo tudd ragal Yàlla boo xamante ni dafay tegu lépp ci yoon, du ëpp waaye it du wàññeeku. Gëm goo xam ni boo ko gëmee ba pare, gëm-gëm ko gëm du tax nga weddil keneen wala nga soofalal keneen ngëmam. Ngëm Yàlla nag, buñ la laajoon lan moo xam ni moo résumé ca jëm Yàlla ak njariñam, dara gënu ci wóor wala gën a large wala dara complet ci lii nga xamante ni mooy ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla nag ci juróom benn yëf ya ñu waxoon, ndax an tu'mina billahi, Yàlla ngay jëkk gëm, boo pare wa malaikatihi, amoo droit bàyyi ci benn ñoom juróom benn yi, da nga war a gëmaale, ramasaale yonent yi, ramasaale malaaka yi, ramasaale yawmal axiri, ne bés penc am na, dekkal am na, waaye nag ak lii nga xamante ni mooy téere yi nga xamante ni yonent yi andi nañ ko. Yow mi nga xam ne da nga bokk ci kii nga xamante ni moom la ñu nekk ci bésam, muy Seydil Mursalin, bokk ci njabootam, amoo droit wax la gaaye waxoon, gëm naa yonent bi, bàyyi naa bii, ñoom ñépp ngay gëmandoo. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kon ngëm Yàlla googu boo ko gëmee nag ba pare, dafa am fur wi yoo xamante ni moom moo lay dimbali wala moom ngay gañe ci gëm googa. Ndax Yàlla nee na bu ngeen ma fexe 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 ba ragal ma, man dinaa leen def samay xarit. Te maa ngi leen di wax ne nag àdduna bépp amul kenn wala mbindeef yépp koo xam ne bëggul xaritoo ak man. Te man nag ñi may xaritoo du ñen lu dul ñi ma gëm te ragal ma. In awliyaauhu illa al muttaqun. Kon ragal leen ma rek di ngeen xool. Boo ma ragalee it am na leneen lu ma lay defal, mooy mboolem lu ñaaw loo mës a def dinaa la ko baal. Yaa ayyuha alladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan. Du ca yem nag, wa yukaffira ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum. Fexe leen ba ragal ma rek, bu ngeen ma ragalee li ngeen ragal may dox seen digganteeg moom. Xam naa ne li leen teree nelaw piir mooy ay noon yu bari pexe ami doole. Ñooña nag su fekkee def nga fexe fexe ba loola am, man sama bopp maay dox seen diggante. Wa in tasbiru wa tattaqu wa tasbiru laa yadurrukum kayduhum shay'a. Mooy bu ngeen ma ragalee seen diggante ki noon maa caay taxaw. Waaye nag ci xat-xat nga dëkk yow ak lu naqari ak lu neex. Boo ma ragalee ca jamono metti, Maay fexe fexe ba mu yomb. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Waaye nag xam naa ni li ngeen di daw yéen ñëpp, ñi jëm ca jéeri ja, ñi jëm ca kaw, ñiy tukki, ñiy jël gaal, dara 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 yittelu leen lu dul lii nga xamante ni mooy wërsëg. Bu ngeen ma ragalee, man maa leen ko yombal. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan, duma ca yem nag, wa yarzuquhu min haythu la yaxtasib. Dinaa la faf sax bettee la xéewal foo ko foogewul woon. Lan ngeen bëgg? Mujj gu rafet, moom la ñëpp ñaan, moom la maam ñaanoon sax: ilaahi tawbatan qablal manuuni, wala sax wa bi saaxibin xaataami xattimil anbiyaai famnun alayna rabbi xusnal xitaam. Xusnal xitaam nag mooy mujj gu rafet. Mujj gu rafet nag mooy dee dee gu sedd, gannaaw boo waxee ashhadu an laa ilaaha illallah. Bu ngeen ko ñaanee nag, bu ngeen fexe ba ragal loola, man maay fexe fexe ngeen mu am, ndax wal aqibatu lil muttaqin. Mujj gu rafet piir piir, Yàlla nee na ñi ko moom mooy ñi ma ragal. Xam nga lu ca tegu mooy bu ngeen demee ba pare, mu war a nag nekk dem examen bu rëy ba, mooy dugg àjjana. Bu boobaa nag du ma dugal lu dul ñi ma ragal. Inna lil muttaqina, bu ñu àggee ba réglé ma faasan. Kon ragal ma rek. Boo ma ragalee, xam nga mooy ban? Li nga soxla fii mooy connaissance. Maay fexe fexe mu yomb, ndax maa lay jàngal lu newul ci téere yi. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Waaye nag am naa beneen mbégte bu may joxe te duma ko jox lu dul ñi ma ragal. Alladina amanu wa kaanu yattaquun, ñoom lahumul bushra fil xayati dunya. Ngëm googu nag la ñu bëgg. Boo ko gëmee mu wóor piir, gannaaw boo ragalee Yàlla mu wóor piir. Waaye nag bul feddil kenn ngëmam walla nga koy soofantal. Yàlla nee na woon yonent bi: waxal sa gaay yi ne leen bu ñu fi bàyyi seen Yàlla ji di saaga yeneen yàlla, ndax ñooña kat bu ñu leen saaga dañ may saaga man. Wala tasubbu alladina yad'uuna min dunillahi, buñ ko defee fa yasubbullaha adwan bi xayri ilm, ndax yaa ñëwoon ne innakum wa ma taabuduuna min dunillahi xasabu jahannam. Kon lii nga xam ni mooy gëm ak ragal Yàlla, la muy bari bari bari, fexe la fexe ba mu yokk. Ndax kat borom burdu bii ñu nekk moom, Imaamul Busayri am na conseil bu rëy bu mu waxoon. Nee na: daama daathu nasaara fii nabiyihimi waxkum bi ma sha'ta madhan fiihi nag waxtakimi. Maa ngi lay conseil, yow mi tagg yonent bi, fexe la fexe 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 ba nasaraan yi la ñu waxoon ca seen yonent, bu ko wax ci sa yonent. Xam nga mooy lan? Dañu demoon ba mu ne inna Allah, ne inna Allah huwal masih ibnu Maryam, ne masih bii mooy Yàlla. Nee na bul wax loolu nag. Lu dul loolu nag mën nga koo wax. Loolu mooy lan? Mooy gëm ci boppam am na fu mu yem. Lu mu rëy rëy rëy, kon niñ koy gisee ci réew mi léegi, gëm moom kenn ku ne ak la nga war a gëm, ak kenn ku ne fa nga war a yem ak gëmam ak moom. Ndax diw ba ñu ne waaw muy mbindeef nga di ko defloo wala takkal étiquette boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko, mënu ko, kooko ngëm gu excès la, te moom la ñuy wax fanatisme. Loola nag daara ji dañ ne woon tey nañ ko jàngat pour doomu aadama bu gëmee mu góor góorloo góor góorlu ba du ëpp, waaye du wàññeeku it ba mën a attaquer keneen ci ngëmam, ndax it loola l'islam nangu ko tamayew. Fii la ñu yem ci suñu deuxième numéro. Hada wa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.